Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internetu Le Patriote 7 TV officiel, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax a baax. Gannaaw ba nga xamee ni dugg nañ ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mi dara tëwul ñu yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ziar nañ leen bu baax te di leen ñaanal kenn lu jàmm, di leen ñaanal tamit kooru jàmm ak tawféex, incha Allah. Comme ni ma leen ko dige woon, te dige bor la, ni ñu leen ko waxe woon ci programme bu yees bu ñuy amal fii ci Le Patriote 7 TV, ci seen programme Naafila du jour, te ñu koy amal saa su ne, te man mii tamit di leen ko indil, incha Allahu taala. Mbokk yi, tey xam ngeen ni mooy guddi ñetti fanu naafile ci koor ci Ramadan, shahru Ramadan mubarak. Guddi gi tey nag, gannaaw ba nga xamante ni ndogu nañu, daa di nag jëm ca jumaa ja defi suñu naafila. Naafila tey ji, mbokk yi, ni lay demee, incha Allah. Du 6 rakkaa lay doon, 6 rakkaa ci wolof. Rakkaa bu nekk nga jàng ci suratul Fatihatul Kitaab benn yoon, waaye tamit nga daat ci jàng suratul Xadri, suratul Xadri, inna anzalnaahu fi laylatil xadr, nga daat koy jàng ñeenti yoon, quatre fois. Suratul Kaafiruna tamit, xul yaa ayyuhal kaafiruna, nga jàng ko quatre fois. Kon mbokk yi, nii lay naafile gi di demee, incha Allahu. 6 rakkaa lay doon. Rakkaa bu nekk nga jàng faatitul kitaab, jàng inna anzalnaahu ñeenti yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruna ñeenti yoon. Kon nag mbokk yi, nii lay demee, incha Allahu. Di leen fàttali rek ngeen wéy di abonné, ndax ay waxtaanu koor am na ci, incha Allahu, ak yeneen ak yeneen. Kon mbokk yi, lii laa leen indi loo woon tey ci seen naafila du jour. Incha Allah ba suba bu soobee Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.